Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu ngeen gisee jotaay bi xam ne ku tedd ki di Serigne Cheikh Jëmb Fall moo woon mboolem ay rakam, mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, mboolem ñi mbokkal maam Cheikh Ibrahima Fall, ngir liggéey bu tedd bi nga xamante ne bii Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Bachir teg na ko ci loxoom, mu fas yéene ko bokk ak mboolem ay rakam. Kenn ku ci nekk itam wuy si Serigne Cheikh Jëmm ci liggéey bu tedd bi, ñu fas yéene koo ànd. Tey jii nag Serigne bi wowoon leen fii ci këram ngir fas yéene waxtaan ak ñoom, waaye gën leen a dolli ay cant ak i ngërëm ci wuy si bi nga xamante ne bii wuy si nañ ko ci liggéey bu tedd bi. Ci biir loolu rek xam ngeen ne itam liggéey bi mi ngi dox, mboolem ferrailleurs yi ak mboolem maçon yi ak mboolem mouleur yi ñëpp ñu ngi ànd ak Serigne Cheikh Jëmm ci liggéey bu tedd bi. Gannaaw bu Cheikh Mouhamadou Bachir tegee xeer bi nga xamante ni bii mooy xeer wu njëkk yi ngir ñu tàmbali liggéey bi, muy stade ba woon nga xam ni fa lañ doon fobale ak di fa bëre ak lépp loo xamante ni ay caaxaan foofu lañ ko doon defee. Tey Cheikh Mouhamadou Mountakha laaj ko ci ndigalal Serigne Touba Cheikhul Khadim, ñu jox ko ko ngir mu fas yéene ko soppi daara ak jàkka, teg ko ci loxol maam Cheikh Ibrahima Fall muy Serigne Cheikh Jëmm. Xam naa dinañ leen woon rek incha allah ci ni nga xam ne noonu la liggéey bi war a demee. Su ko defee ñi nga xamante ne bi am nañ yéene itam barkeelu ci liggéey bi, nga xam ne ay soppe lañ, ñi day wëllëre te yéene lépp lu maam Cheikh Ibrahima Fall di jëf ñu dugal ci seen loxo, ñëpp wuy si nañ Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne tey moo fi maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa rek dañuy ànd ak sunu caméraman, su ko defee mu won ñu li nga xamante ne bi moo jot a feeñ ci liggéey ba, waaye tamit won ñu itam ñi nga xam ni wuy si nañ Serigne Cheikh Jëmm te mooy mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp.
May ko tuuti.
Cheikh Fall boo xam ne bii daal nag wax dëgg yàlla foofu waaye nekk tuddoo Cheikh Fall war ngaa jóg ñëw wala ngaa won ña nga nekkale luy tax ñu xam ne yow mii am na lu yëngutu loo xam ne doon nga ca dara. Waaye daal ñuy woote liggéey boo xam ne liggéey Cheikh Fall nga ne fi barab tuddoo Cheikh Fall bañ xam la ci ba noppi daal xàmmee wuñ laa ñi ci doonul dara moom dara jaru ko. Foofu waay nekk loolu bala Fall war ngaa xam nag ni yaa ngi ci loo wërta nekk. Ndax Cheikh ñu ci nekk ñu nekk fii te doon ci dara ñëpp a ngi ci. Ñi nga xam ne dañoo am Cheikh Fall xemmem te fa bëgg ak yaakaar da nga leen boole tam ñu ngi ci. Kon ku yàlla dogal nag nga di ko tuddoo sa lépp doon kër gi war ngaa jóg xam ni liggéey la boo xam ne bii ki ko war a santaan santaan ne ko te kooko de mooy Sëriñ Muntaxa.
Digal na ko ki mu ko war a digal it, ñi ci war a ànd ak ñoom te tuddoo yoon ñëpp ñu ngi ci jàpp. Kon ñu ngi siyaare ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, te soññee te sonne suñu bopp. Di ñaan Yàlla yëf yi moom li koy tax a sotti bañ xam ni liñ ñu digaloon def nañ ko, Yàlla boole nu ca loola. Yàlla boole nu ca ñi nga xam ne ñoom bu dee xela wala ay pexe wala doole wala alal, lépp daal nu bokk ci ngir am na lu nu solal Cheikh Fall loo xam ne li moo nu ko mënal nun te kon leen ko mënal te loolu dinu ko may nun ko ko jox. Jërëjëf Fall.
Ñëw fi ci liggéey bi nag, nga xam ne liggéey bi nga xam ne Sëñ Muntaxa moo ko jox Sëñ Seex Jëmb, teg ko ci loxo njabootu Maam Serigne Fall gépp. Mu jaar fii nag di nemmiku njabootam ak ci taalibeem. Fii mu ñëw nag ci kër sëñ Ablaye Fall Ndar, ci keesub sëñ Modou Ablaye Fall. Ñu ñëw fekk nu fi ñun ñëpp nag. Ñu ngi koy sant bu baax a baax. Ndax ñun ñoo waroon a jóg fekk ko. Waaye nag bu borom tool bu nekk sañ naa nemmiku toolam, sañ naa nemmiku njabootam. Kon nag ñu am ci mbégte bu baax a baax a baax nag. Ni sëñ bi def rek, loolu mooy li nga xam ne noonu la kilifa gu nekk noonu nga war a doxee. Ndax sëriñ bi dafa wone ak woyof, wone it ku koo xamante ni bii day topp la mu war a topp, di ko sàmm. Ñi ngi koy rafetlu nag moom bu baax a baax, di ko siyaare ak soxnaam si mu àndal, muy soxna Njóoba Mbàkke, di bokk si njabootu Sëriñ Tuubaa ak taalibe yi mu àndal yëpp nag. Sëriñ Fall nag, liggéey bi nga xam ne sëriñ bi dafay ñëw fekkuñu fi, mën nañ cee sànni ay kàddu. Bu noppee yéen si ñu mottalee ko ci sunu maam jooju mu wax léegi, sëñ Aliou. Ci des it mën nañ koo tënk ci moom, sëñ Fallou mii ci taxawaayam. Liggéey bii nag moom day liggéey boo xam ne, li ma ko waxee woon rek ci yenn barab yi, day liggéey boo xam ne dafa dend ak maanaam ab seexam wala mu dend ak seedeem. Ndax boo xoolee nii rek sa càmmoñ mi bi féetee gànnaar, du mat 10 mètres wala 20 mètres nga agsi ci raay bi. Te raay boobu bu weesoo jumaa yi Njaareem rek, mooy projet bi nga xam ne mooy jiitu ci yoonu murid. Moom la Cheikh Modou Moustapha Al Karim yëkkati woon Njaareem 1928 su ma juumul, ànd ko ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Te boobu Serigne Touba dellu na ci boromam. Mu doon liggéey bu yéeme boo xam ne liggéey bu historique la, nga xam ne maanaam li ko liggéey lépp loxo la. Amul leen loo xam ne machine moo ko def. Tolloog 45 kilomètres yoo xam ne état financé wu ko, ab organisme financé wu ko, ONG financé wu ko, Serigne Touba ak njabootam ñoo financé liggéey boobu. Nga xam tey jii soo ko évalué woon ay milliards la. Projet Massalikul Jinaan bi li muy rëy rëy lépp ñu koy tudd, raay bi mën na ko ñeenti yoon ci financement. Te booba la doole gën a ñàkk, booba la man-man gën a ñàkk, booba la mbooloo mi gën a néew. Kon tey jii nag bu ñu sëñ bi joxee liggéey boo xam ne la ko liggéeyoon 700 la ci maam Cheikh Ibra Fall joxe woon, yoroon financement ba lañ daan xéwloo ñoom añ ak reer, ñu sama reyal leen nag, boole ci di fay ouvrier yi. Sëñ Moustapha mu fay ouvrier yi. Tey jii nag njabootu maam Cheikh Ibra Fall nekk fii di liggéeyal sëñ Touba fii kër nga xam ne ab stade la woon, nga xam ne la fi nekkoon ak lii fi nekk tey sore nan. Kon loolu dañuy delloo ci démb, dañuy delloo ci histoire. Ndax bu ne ñu liggéeyoon raay bi, ñu ne Cheikh Ibra Fall ak njabootam ak sëñ Moustapha, ñu ne kër gi ñu koy liggéey, ñu ne maam Cheikh Ibra Fall ak njabootam. Loolu bokk na ci rek ci tegtal yoo xam ne liggéey la boo xam ne bu yéeme la. Beneen bi mooy siiwal nañ lool ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul barab bii la gane jamono. Wax nañ ko, wax nañ, tudd nañ kër gi, tudd nañu fii kër Sëñ Fallu Mbàkke gi, tudd nañ fii fi jumaa ji nekk, waaye lu si maanaam it fii la gane jamono. Ay njabootam ñu ngi fi tëdd.
Soxna Fatima wax nañu bokk sëñ Fallou Mbacke lépp ak Mamadou Kabir, ñu ngi fii tëdd fii rek lu ko 20 mètres sa kanam. Boo demee fii sa ndijoor, sëñ Bousso bi nekk foofu ak sëñ Mamoor Jaara ak yeneen ak beneen leeram. Wax nañu it ne fii leen taalifal Masaalikul Jinaan ci jumaa sëñ Bousso bi ji. Boo demee ni nga fekk jeexital yi. Wax nañu it ne fii la Cheikh Omar Fouti fekkoon.
Liggéey Sëñ Tuubaa bi na ko ñëpp dégg, na ci ñëpp ñëw, na ci ñëpp jëf. Kenn ku ci nekk def ci sa aqulaay taala ak sa kem kàttan. Te it dëndu Cheikh Ibra Fall bi daa yomb a lijjanti, jëf jël, kenn jëfalul kenn dara. Kenn ku ne loo jëf ak loo wax ak loo def fekk sa bàmmeel. Te su keroogee Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra képp lañ ko yaakaar ak waa këram. Kon ñëw leen ci liggéey bi, ñu ngi ci bu baax, jërë ngeen jëf.
Liggéey bii nga xam ne Sëriñ Mountakha mi fi nekk, nekkal fi Sëriñ Touba, dafa fab liggéey bi jox ko Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi ñaan sa Borom boole leen yàggal lool dañ ànd ko wér. Li nga xam ne mooy ndigal li moo di sëriñ bi dafa santaane ñu defaral ko kër fii ci Mbàkke Bawol, kër goo xam ni njabootu maam Cheikh Fall la ci doyloo. Kon njabootu maam Cheikh Fall fas nañu yéene ni ko sëriñ bi bëggee ñu defe ko ni. Yàlla nañ ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ bi nag mi ngi soññ mboolem fu taalibe nekk, rawatina ku yaakaar maam Cheikh Fall. Loolu de mooy li nga xam ne mooy ci la ñu nekk. Fii nga noo toog nag, toog fi sa kanam mag muy sëriñ Abdou Rokhaya Fall moom sëriñ Mor Talla, moog yow mi fi nekk sëriñ Aliou, yéen a bokk liggéey bi, nekk ci gannaaw sëriñ Cheikh Jëmb mi nga xam ne mooy seen mag. Yéen a ngi soññi taalibe bi yëpp, fu waay mën a nekk te yaakaar maam Cheikh Fall rek, ñu ngi la ciy rawat, ñu ngi la ciy woo. Fu waay mën a nekk te yaakaar Sëriñ Touba it, ñu ngi la ciy woo, ndax liggéey la boo xam ne liggéeyu Sëriñ Touba la, te ñun taalibe yëpp ñoo ko bokk. Jërëjëf Fall.
Liggéey bi gis ngeen ko, tegu xeer wa gis ngeen ko. Tàmbali na nit. Sëñ Fallou rombee fii tuuti dina gis ne ñi ngi miir ay miir yi yëpp jóg nañ. Kon nag murid yi nañu gaaw rek, li moom li koy def moo di xaalis rek. Ciment baa ngi ne di jale ak fer bi, kon loolu dong lañ soxla. Moom fu mu yeexe rek ciment ak fer a manqué, waaye bu ci loolu lépp dul manqué moom daanaka du taxaw. Di ñaan nag sëñ bi dolli ñuy xéwal ak wér ba li mu bëgg ñu def ko. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Waaw, li sëñ wax rek moom mooy wax ji moom, gannaaw kilifa la te wax li war a wax lépp, loolu daal amatul lu ñu dolli. Waaye xanaa gën a soññee rek nag mbooloo mi foo ba nekk daal, nga xam ne moom sa kilifa ñu ngi fi, kilifa yaa ngi fi, foo ma nekk ku ne te Baye Fall moom xam ne sa kilifa ngi fi, liggéey bi toog duñu benn. Dafay liggéey bi noppiwul mbaa ñu am ndigal dem leen soppi ko dem leen ñëwaat lu dul bàyyi ko. Di asamaan nag moom noonu la demee rek, kenn xeeb dara, ku am ciment indi, ku am fer indi, ku am addiya indi ko. Ndax fii moom liggéey bi moom attan lépp, kenn dara lu ñu lekk ak lu ñu naan ak lu ñu mën ci liggéey bi moom, fu waay mën nekk di teel ko indi. Te fii moom léegi fii moom waaye joxul ci yow la, ndax léegi si boo xëyee ma nga yónni dépense foo mën ne dañu jot. Léegi war yaa ngi fi, asamaan yaa ngi fi, fii maa ngi jël xees mi ngi fi. Waaw, gaa yoo xam ne mu ngi lépp. Waaw, foofu waay ma nekk bu ne bis bu ne, waaw, foo waay nekk di tëral bu ne dégg nga liggéey bi moom, dégg ko bu baax a baax. Xanaa kay ku ñëwul moom seen waajtaay la, waaye dañ ko def nii dépense sa kër. Boo bu ñu nee carte téléphone ne sa kër gi nga niw fi, foo mën a jaar da nga fa dépense yónnee ko sa kër. Kon noonu sëñ bi ci li mu dépense, ci li mu lépp. Ginnaaw moom soxla na te fii, kon yéen itam góorgóorlu baax te ñëw, foo mën a nekk loo am na ko yónnee te ñëw. Ku mën ñëw nga ñëw, ku mën ñëw sa loxo la ñëw rek. Dégg nga, jigéen di Fall.
Ndigal Sëñ Cheikh Jëmb Fall. Ñu ngi kàddu yoo xam ne kàddu yu ngërëm la, kàddu yu ñaan, kàddu yu soññee.
Liggéey bi Sëñ Tuubaa jox Seere Fall, Sëñ Cheikh Jëmb Fall jëwriñ ji, sëñ bi mi ngi soññ ñëpp, di ci woo ñëpp, te xam ne jëf la joo xam ne kat wax du ci maye dara, jëf ci maye, te yéen na ci ñëpp nag. Waaye su lu ñuy maye kat ku ne naa ne fa nga ne mu may la ci la nga bëgg, waaye lu ñu jaay la, lu ñu jaay nag yéene ko moom. Dëgg nag mën naa yomb lool, lu waay defee rek boo jëfee bul xeeb la nga jëf. Bu dee kilo suukar, bu dee 20 dërëm la, bu dee camion kon caaf la, bu dee cafetière café la, yaa xam saako ciment la, yaa xam tonne fer la, noo ko mënee rek soo ko indee suñu dara jox ci liggéey bi, la nga bëgg lépp danañ ko defal. Kon sama borom ñu ngi koy ñaan mu dimbali ba li sëñ bëgg na mën ko, ndax bëgg na dimbali rek tax mu indi nu fii. Ndimbali nag mooy def bëggam rek, su defee li mu bëgg suñu borom def suñu bëgg. Kon moo ñaan sama borom dimbali ba li mu bëgg na mën ko, te defal ko na mu ko bëggee. Adduna ak àllaaxira daal mooy njëriñal liggéey bi. Kon moo ñaan sama borom àdduna bi ne mu def fi jàmm, def fi aw yiw, def fi ay xéewal ak wér ak mucc ak i ngërëm yi di gàññi nag. Yow ma xëy am nu ñax caa dem. Te ko demee dem ci àjjana Sëñ Tuubaa ji ma firdaws.
Amiin.
Jërë ngeen jëf.
Amiin.
Maa ngi woo ñëpp te soñ ñëpp rek.
Amiin. Defal yow mi wax ji wax ñoo ji tey jëwriñ ji, yàlla na nga fi yàgg. Xam naa li sëriñ bi wax rek nga yéene ñëpp. Te Cheikh Ibra wane nu ñu koy defee. Wax da awa ay jëla si na daamoo bi xidmati wa ablahum maaraamoo. Te loolu ci ngeen ne. Mu del wax de awa ay ja, wax de awa ay ja la ma istabil basar wal xidmati mastatahta. Kon yéen ñi jiite mbir mi di sëriñ Falilou Fall jëwriñ ji ak Cheikh Moussa Fall jëwriñam ak jëwriñ yi topp ci moom, yàlla nañu fi yàgg te wér lool te nu ànd ko ak ñoom. Te lépp lu ñu bëgg yàlla na nu ko man. Te yàlla na ngeen dox suñu digganteeg ngant luy tax a ñàkk nangu li ngeen digle, na ngeen dox ak noonu, na ngeen dox digg suñu digganteeg loolee. Yàlla na ngeen fi yàgg te wér.
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla sunu borom, julli ci Yonent bi, sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba, sant maam Cheikh Ibrahima Fall, di woo bokki taalibe yëpp ci ndigalul sëriñ bi ci liggéey bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha Xaadimu Rasuul moo ko joxe, joxeel ko Serigne Touba maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Cheikh Fall jëm mi nga xam ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu teg ko ci loxo. Liggéey boobu nag kon liggéey la bu Serigne Touba di liggéeyloo Cheikh Ibrahima. Ñun ñii nag loolu la Yàlla suñu borom defal tawféex yi li Serigne Touba bëgg Cheikh Ibrahima Fall defal ko, noonu la Yàlla tawféexale ñu fekke jooju jamono ba noppi tolloog jamono ji am luñ ca mën a def ba noppi ñu jox ñu digalul ñu war caa def. Jooju tawféex nag képp koo xam ne nga sum raay ma raw na la, jumaa jàkkal leere raw la, xel koom yi bërki démb ji raw la, war ngaa mën a dabu sa bopp ci liggéeyu Serigne Touba bi. Kon noonu woo taalibe bi yëpp ci ndigalul Serigne bi, suñu waajur yi nga xam ne ñoo fi nekk di teew, di xëy si, di gont si, di fi njëkk ba noppi di fi mujj, ak suñu jëwriñ yi nga xam ne mooy seen jëwriñ di sëñ Fallou Fall moom sëñ Modou Aminta Fall nga xam ne mooy jëwriñu Serigne Cheikh Fall jëm mu fab liggéey bi jiital ay waajuram ba noppi fab liggéey bi teg ko ci ay loxo. Nun ñii di ay taalibe di ay rakk war nañ ci mën a xëy di ci gont, di ci jaayante kemtulaay suñu kàttan lu mën ak lu mën. Kon nag sëriñ bi nee na taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi diggante Mbàkke ak Touba ak li ko jege lépp nan def seen yitte muy doolee liggéey bi ñu ci xëyee ko gont. Taalibe yi nga xam ne dañoo nekk ci àll bi seeni addiye na fexee ñëw, te kenn ku nekk la ngay joxe te mu war a jaar ci sa sëriñ jaar fa, li war a jëm ci Seex Ibra it ñu jox ko ki nga xam ne moom lañ teg ci bopp bi muy sëñ Fallou Fall. Loolu daal xam naa moom lañ man ci ay soññe ci ndigalul sëriñ Fallou Fall mii moom sëñ Aliou Fall moo te joxoon na ay kàddu yu ñu soññee ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi taxaw ak Serigne Fallilou Fall moom Serigne Aliou Fall Mbor ak Serigne Cheikh Gossas. Tey nag Serigne Cheikh Jëmm woote woon, woo woon ay rakkam, mboolem ñi mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu doon laaj ba xam rek Serigne bi ban yëg-yëg nga am ci woote bi nga xam ne Serigne Cheikh Jëmb Fall woon na ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp.
Waaw, jërëjëf sëñ Mamoun. Yëg-yëg bi ma ci am moom yëg-yëg bu sori la. Xóot. Ndax sëñ Cheikh Jëmb dafa def loo xam ni lu ma yàgg bëgg la sama xol. Yàgg ko mébét. Yaakaar naa bari naa ci ay morom. Ci Cheikh Ibrahima nekk yëpp. Xam naa ñoo bokk yëg-yëg. Muy boole gi mu boolewaat. Dajale ñu. Li ko dalee kër Serigne Mouhamadou Moustapha Fall muy taw Cheikh Ibrahima.
Ba ci kër Serigne Ngunda. Ñëpp teew nañ fi tey. Ak waa kër Maam Saliou Fall. Ñëpp teew nañ fi. Xam ni ñoo bokk lépp. Waaw, am na Cheikh Ibra kenn la. Amul ñaari Cheikh Ibra, amul ñetti Cheikh Ibra, amul ñeenti Cheikh Ibra. Boo fi mën di bokkit, nga xam ne Cheikh Ibra moo fi ne, mooy garab gi. Mooy garab gi, mooy datt bi. Ay car lañu. Garab nag boo bëggee mu naat, da ngay suuxat datt ba. Boo ko suuxatee car yëppay naat. Waaye boo tànnee ay car di ko suuxat, yaakaar naa du tax bu datt ba naatu, du tax car ya naat. Kon nag ñun ñëpp loolu la ñu war a gën a xam bu baax, soññaat suñu bopp. Xam ni Cheikh Ibra kenn ci dong la. Foo ci mën di bokk ak noo ci mën di bokkee, kenn ëppalewu ci morom lenn lu dul ay at. Ku la ci ëppi at nag doon sa kilifa. Ku la ci féete kilifa ci way jurit doon sa kilifa. Waaye bokk gi moom ñoo ko bokk. Ñoo bokk lépp. Te ndamul Serigne Cheikh Jëmb mooy ndamul këri Cheikh Ibra Fall yëpp. Mooy ndax moo fi Cheikh Ibra Fall. Waaw, te Cheikh Ibra dong nag moo waral lépp. Waaw, kon nekk ñëpp jàpp. Lu waay mën ak lu waay mënut. Waaw, tàmbalee ko ci taalibe yi ba ci kilifa yi, kenn ku ci ne nga miraas sa bopp def ko ci. Waaw, ndax Serigne Touba moom ku ne xam na ni lu mu sant Cheikh Ibra rek mën na ko. Waaw, ndax lu ku mu sant loo xam ne war yaakaar na ni bët mënu ko, dana la kàttanal ba nga mën ko. Waaw, kon lépp lu ñu jéem danañ mën sax lu ëpp loola. Waaw, kon daal fu ñu ci yem daal suñu pësteef moo nu ca yemal, moo nu ca yemal. Suñ
Tubaarkàlla, jërëjëf. Ok, jërëjëf.
Kàddu yi soññee la rek ak mbégte ak ñaanal Serigne Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool te defal ko wér ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp. Noonu la koy ñaanale magam ju baax bi ji di Serigne Cheikh Jëmb Fall, moom it suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoom moom it di Serigne Hassan moom Serigne Modou Maam di xalifa Serigne Saliou Fall, moom it ñu koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te defal ko wér ak mboolem njabootu Maam Saliou Fall gi yëpp. Mu am mbégte nag mu rëy moo xam ne ci liggéey bii nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal Serigne Touba, mu ànd ko ak magam ji di Serigne Cheikh Jëmb ak mboolem rakkam yi mu bokkal Serigne Saliou Fall ñëpp ak mboolem taalibe ak Cheikh Serigne Saliou yi kenn desut, ànd ak moom ci liggéey bii nga xam ni ñu ngi fi di ko liggéey. Nga xam ne mboolem itte yi doomu yi nga xam ne taalibe yi ñëpp am nañ ko, dañu koo bàyyi. Lenn itte rek lañ am muy liggéey bi nga xamante ni bi mooy liggéeyal, mooy liggéey bi liggéeyal Serigne Touba bii nga xam ni Serigne Cheikh Jëmb mu ngi nekk ci bopp bi, ñu fas yéene ànd ak moom liggéey bi. Serigne bi di wax ni mi ngi sant taalibe yi bu baax a baax a baax a baax te di leen ñaanal, ndax bañ ba mu ko tàmbalee ba léegi waxtu wu nekk mu taal oto bi ñëw gaare fii, li muy yaram yi xaw a jagat yëpp it teewut dafa bàyyi lépp, gisut wéradi gi, gisul dara, fas yéene ñëw fii ci tàngoor weeg poussière bi te xam ne lépp njariñam képp la ak njariñul taalibe yi. Loolu it mi ngi ciy soññ boppam, di ci soññ mboolem taalibe fu waaye mën a nekk, xam ne dara ñoruñu lu liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibra ak Serigne Saliou Fall mi nga xam ni moom la fi toog toogaayam boobu, yàlla na ko suñu borom saxal. Di soññ ñëpp ci liggéey boobu. Ajuma ji paase dajal nañ fi lim bu am solo ci ciment boo xam ne takku na lool, boo xam ne kawe na njort, ba jébbal nañ ko Serigne Fallou Fall Serigne Mourante bi nga xam ne moom la fi Serigne Cheikh Jëmb teg muy jëwriñ ji, moom it mu ànd ceeg mbégte, noonu la ko jotlee Serigne Cheikh Jëmb. Kon loolu mi ngi ciy soññ, di ci soññ bopp, di ci soññ mboolem taalibe, xam ne liggéeyal Serigne Touba amul fenn fu muy yem. Kenn ku nekk na nga gën a laxasuwaaye, gën a takku, gën a am pas-pas ak yéene, lépp loo am ñëw boole ko jébbal ko sëriñ bi, ñu boo def ko ci liggéey bi, ndax moom la ñu am àdduna, moom la ñu am àlaxira, moo ñu yokk fii ñu nekk ak fa ñu jëm. Loolu nag ñëpp bàyyi xel. Mi ngi sant rakkam yi nag, ndax taxaw nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Ñoom ñi bokk Serigne Saliou ak taalibe yi ak seexi Serigne Saliou taxaw nañ ko bu baax a baax a baax. Amul lenn loo xamante ni bii daal lu ndigal lenn loo xamante ni bii ñëw na ci ñoom rek tàbbi ci ñoom ci jëfuñ ko dama ko bëgg. Kon nag mi ngi leen di ñaanal bu baax ci barkeb Serigne Saliou Fall, suñ borom yàgg leen te wéral leen, fajal leen seen aajo zahir ak baatin. Liggéey bii ñu nekk daal bu ñu fi jógee yàlla na leen seen borom yokk lépp lu ñu yéene, yàlla nañ ko man nañu ko bëggee, kenn ànd cee ngërëmal sëriñ bi. Mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi nuyu mboolem nga xam ne ñi ngi jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan ci kanamu suñu sang bu tedd bi di sunu maam di sunu baay. Bu ñu nee di sunu maam di fi Serigne Saliou Fall, waaye tam toogee fi ñu koy xoole suñu waajur yi nga xam ni ñoo fi nekkoon doon liggéey Serigne Saliou ak rakkam yi nga xam ni sëñ Modou Anta mi ngi nii, Moom suñu bàyyi Sëriñ Abdou, Sëriñ Bachirou mi ngi nii, moom suñu bàyyi Sëriñ Assane Awa Jaxate, ak seex yi nga xam ni lépp lu Sëriñ Saliou Fall masa taxawal rek, ñoom ñoo nekk ci gannaawam. Sëñ Modou Fall a ngi nii, teewal fi njabootu Maam Codé Fall gépp. Sëriñ Cheikh Ñang mi ngi nii, nekkal fi njabootu Sëñ Tayba Ñang gépp. Kon ñooñu buñ fi teewee rek, mel na ni mbooleem kàngam yi àndoon ak Maam Saliou génnuñ ci jotaay bi. Kon ñi ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin ci liggéey bi nga xam ni Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba da koo jox sunu maam Cheikh Ibra Fall, muy Serigne Mountakha, teg ko ci loxob Serigne Cheikh Jëmb mi nga xam ni moo fi suñu maam Cheikh Ibra te mate ko sëkk. Ñi ngi leen di ñaanal ñoom ñaar ñooñu ñëpp nag, suñu borom dëgëral leen te kàttanal leen ba liggéey bi nga xam ni mi ngi seeni loxo, ñu mën koo yóbbu foo xam ne mooy fa nu ko bëggee. Di ñaan tam jëmale ci suñu sang bii toog ak mucc ci moom ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal kër gi yëpp rek, ak yàgg fi ba liggéey bi kawe njort. Lii nag mooy li nga xam ni moom la ñu miin ci yoonu murit, ndax yoon yi moom xitma la ñu wax. Sunu maam Cheikh Ibra bi mu ñëwee fekk Serigne Touba mu nekk ci daaraam joojee nga xam ne liggéey bu kawe la woon, boo xam ne mi ngi ko jële woon ci way juróom mu Maam Mor Anta Sali. Mbooloo mi bari woon na lool, waaye nag maam Cheikh Ibra Fall bi mu ñëwee daf ko wax ni ko nag jaam ñii la topp, maanaam won leen yoon wi nga xam ne moo gën a gaaw, ndax yoon te Serigne Touba daana toppal nit àlluwa ba mu yàgg mu ne ko lii day lu màgg la, jàng téere bi Yàlla bi ba mën koo bind an saxril xay bi, waaye nag am na lu ko gën a màgg. Suñ ko nee loola lu mu ne yoon wa nit di jaar ba bu xalima ak suñu borom ngay bind, ngay dégg kiic kiic ja. Ndeke booba loola mi ngi junj liggéeyam bi mu war a ànd ak ku tedd ki sunu maam Cheikh Ibra Fall. Ba mu ñëwee noonu la doxalee ak moom, nee ñu bu masaan di liggéey ba fajar, buy yeete jàng danaan ko baal doomi jàmbur yii ngay jàngaloo te woon leen yoon wi gën a gaaw. Bis nag la ko ko wax mu aalu wëlbatiku, ñu daje songoo ba ñu roofaloo téyante ab diir, ci la ku tedd ki jël satala gi mu yoroon sotti seen diggante ndox mi ñu teexali ko. Ba mu xëyee nag ca la woote wooteem bu rëy ba muy rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihum bi darsi fa xat. Kon loolu mooy li nga xam ne booba moom la doon junj. Fekkoon na nag maam Cheikh Ibra Fall moom loolu mu xamoon ko bu yàgg.
Maa ngi leen wax ci micro Sëñ Fallu Mboor, man Sëñ Taal moom Sëñ Ibrahima Fall, leen nga xam ne ñu ngi ci liggéey bi, stade bi nga xam ne maire bi moo ko jox Sëñ Muntaxa, mu jox ko Sëñ Cheikh Jëmu, ne ko dañoo bëgg ñu def ko kër Sëñ Tuubaa ak daara ji ñuy jàngale alxuraan ak jàkk. Kon nag maa ngi ci seen bépp taalibe, ku ñëwoon te ma ñëw na nga ñëw, ku ñëw tam maa ngi ñaan nga daal di waaj te ñu ni fi sa yëf, ndax liggéey bi liggéeyu xaalis la ak doole, ndax mbooloo mi bëri na lool. Bis mu ne ñu ngi yenn ci tabax yi, di yenn suuf, di yenn rek, di xeer xeer. Waaye ñi nga xam ne dañoo nekk ci liggéey ci àll bi di liggéey tam, kenn ko war a ñëw ba gis liggéey wala nga yónnee sa jëf mu ñëw ci liggéey bi. Kon maa ngi soñ ñëpp, wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëriñ mi ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax a baax, di jiite siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalifa général ku lu murid, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram, ba naal yi muy liggéeyal Cheikh Khadim tool lislaam yi, suñu borom def ci ba def ci lu koy njortam. Noonu lañ ko ñaanale Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalifa général de Baye Fall, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram, li mu fas yéene liggéeyal maam suñu borom def ko ba def ci lu kawe njortam, ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne yëpp ñoo ngi daje ci liggéey bi. Di ziar sëriñ bu baax Cheikh Modou Fadil Fall ibn Cheikh Sakkoor, ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi ak mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp. Di ziar sëñ Fallou Fall Mbawar mi nga xam ne nii mooy doomi sëriñ Aliou Fall te jël si vidéo bi, di rafetlu liggéey bi nga xam ne nii sëriñ bi mi ngi rafetlu liggéey bi nga xam ne nii moom la njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp di taxawee fii ci Mbàkke Bawol, di kër Cheikhul Khadim gi nga xam ne nii Cheikh Mamadou Mountakha moom moo ko taxawal. Waaye mu taxawal ko ci barab boo xam ne barab bu fasantikoo la ci yoonu murit, barab bu am solo la it ci yoonu murit, ndax fii ñu toog tey jii fi la Seexul Xadim gane woon jamono. Waaye mu doonoon barab boo xam ne dafa meloon ni barab bu fowukaay la woon ci kër ni ñu ko war a waxe ci zaahir, muy barab bu terrain bi nga xam ne fi lañ doon footballé. Waaye sëriñ bi nag ñaanoon ko, laaj ko, ñu jox ko ko, mu def ko kër Seexul Xadim. Waaye bi mu ko defee kër Seexul Xadim, mu def kërug lislaam, ndax daara la alxuraan la njëkk a wax, Nañ ko fi taxawal ak jàkk joo xam ne day am benn sooroor boo xam ne ni dañ koy kennale Seexul Xadiim. Kon mu mel ni kennal googu muy wax kennal Seexul Xadiim, dana Seexul Xadiim dafa mel ci boromam noo xam ne kenn melu ko ci boromam, kon kenn la ci boromam koo xam ne nii kenn melu ko ci moom. Waaye mu wax ne it ne kër gi yellu na Cheikh Ibra liggéey ko. Kon looloo tax maanaam mu jox ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, kër Cheikhul Khadim ci Mbàkke Bawol. Waaye nee na yelloo na maanaam Cheikh Ibra liggéeyal Cheikhul Khadim kër gu mel noonu. Moo tax mu jox ko njabootu Cheikh Ibra yëpp nag. Njabootu Cheikh Ibra yëpp nag booloo doon benn, takkandoo, àndandoo, nekkandoo, di yëkkateendoo, di tegandoo, di dund ci waxtasimo bi Abdillahi jami wala tafarraqu. Nga xam ne suñ borom mën a jàpp leen sama buum gi te bañ a tàqali ko. Mu mel ni ñoom ñëpp it ay mbokk lañ, bennoo. Innamal mu'minuuna ixwatu fa aslihu bayna ixwaykum. Loolu la sëriñ bi, loolu rek lay doxal, te loolu rek la nekkee ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Ndax noonu la ànd ak i magam, waaye noonu la ànd ak i rakkam, waaye noonu la ànd ak i doomam, waaye noonu la ànd ak i jarbaatam yëpp, waaye noonu la àndee ak mboolem taalibe Cheikh Ibrahima yëpp nag. Nga xam ne moom daal Cheikh Ibra rek ko ñor, comme li nga sëñ Fallou wax léegi rek. Nga xam ne njabootu Cheikh Ibra gi ni ñu booloo doon benn, loolu moo ñor Sëriñ Fallou, ci loolu rek lay dox guddi ak bëccëg. Kon daal lii daal askan wi yëpp ñu ngi koy rafetlu, waaye yoonu murid yëpp ñu ngi koy rafetlu. Waaye wax nañ ne Cheikh Ibra waxoon na ne baatinab yoonu murid de maa ngi ko denc Gébbu Fall. Kon baatinab yoonu murid tey jii feeñ na fii, ndax mbooleem njabootu Cheikh Ibra, sëti Cheikh Ibra yëpp ñu ngi fii, li ko tàmbali ci sëñ Moudou Moussa Fall ba ci maam Saliou Fall mi nga xam ne ni moom mooy caatum Cheikh Ibra. Ñoom ñëpp daje nañ fii doon wenn say, takkandoo, àndandoo, fas yéene liggéeyal kër Cheikh Khadim ba mu egg, ñu jébb ànd ak Serigne Cheikh Jëmb seen mag ju baax ji, jébbal ko Cheikhul Khadim muy Cheikh Modou Mountakha. Yàlla na Yàlla eggal lépp. Serigne bi neen mi ngi siyaar ñëpp nag, di balu ak ñëpp. Wasalaamaaleykum.
Rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalib yi, seen mbokkum taalibe ñu gën koo xam ci Modou Mbenda Badiane moo leen di nuyu kenn ku ci ne ci turam ak santam, ci turu sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda ak sëñ Fallou Fall mi nga xam ne mooy jëwriñam, ñu gën koo xam sëñ Fallou Mbar moom sëñ Mbàkke Fall moom sëñ Modou Mbenda. Ci turam nag la ñuy waxee, di sant sëñ Alaaji bu baax nag, sëñ Fallou Fall moom sëñ Aliou Mor mi nga xam ne mooy taxaw lu mel nii, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Laaj bi nag danañ ci mën a tontu lool, muy liggéey bi ak soññe bi. Njabar sëñ Modou Fall Mbenda gépp ñëw ba keroog ba sëñ Seex Jëmm wootee ci turu kër Cheikh Fall gépp nañ ñëw ci liggéey bi. Boobee lañ ñëw. Barab bii ngeen nekk mooy dalab suñu waa sëñ Modou Mbenda, nga xam ne njabootoom a ngi nii di ñëw. Sëñ Aliou Fall moo nekk noonu di wax, moom sëñ Mbàkke Modou Mbenda, sëñ Khalifa Fall moom sëñ Ablaye Mafane, sëñ Mortala Fall moom sëñ Cheikh Modou Mbenda, ak njaboot yëpp ñoo ngi ñëw, ak taalib yi ak seex si ak soppe yi. Ba tax na daal noo ngi soññ suñu bopp, di soññ ñëpp ci liggéey bi, ndax sëñ Seex Jëm moom daa matal, dafa wax ne njabootu Cheikh Fall gépp la woo, amul xaaj ak seen, njabootu Cheikh Fall gépp la woo, woowul ñii bàyyi ñi. Daa wax ne daal képp koo xam ci Cheikh Fall ngay soyee, moom nga yaakaar tey ëllëg, nee na nga dagg sa yitte ñëw ci liggéey bii sëñ Tuubaa woote, muy sëñ Muntaxa mi nga xam moo fi nekk Cheikh Khadim. Ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ak mboolem njabootu Cheikh Khadim yëpp. Kazalika ak sëñ Cheikh Jëmm, suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér, ak rakkam ji nga xamante ni mooy léppam di sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda, ak mboolem njabootu maam Cheikh Fall gépp. Noo ngi soññ suñu bopp, soññ taalib yëpp, di leen xamal ne liggéey bi moom liggéeyub Sëriñ Tuubaa la. Liggéeyub Sëriñ Tuubaa nag njabootu Cheikh Fall a tax ñu wax. Kon fu waay nekk tey sooyee ci kër sëñ Modou Mbenda, nga xam sa yaakaar yëpp sëñ Modou Mbenda Fall la, mu maam Cheikh Fall, sëñ baa ngi lay woo ci turu sëñ Fallou Fall mi nga xamante ni mooy loxo ndeyjooram, mooy jëwriñam. Waaw, dal baa ngi nii nag, saa su ne fi la ñuy xëyee, départ fi dem ci liggéey ba, bu sëñ bi joxee ndigal bu ngoonee ñu wàcc jaaraat fi naan kafe, delluwaat ci yitte yi ba ëllëg. Loolu daal mooy soññee bi. Sëñ Modou Mbenda nag maanaam mos ta des ginnaaw, ndax doomi Cheikh Fall la, te mën nañu wax na sax juróom-ñaar mag nañ ko mu juróom-ñetteel leen, te ku ne xam ne bàkk bi ñu ko daan bàkk mooy Modou Yaay Mbenda jàmbaari lislaam. Kon man gu mënoon ci yoon toolub lislaam bi, fu ay kilifaam wootee kenn du ko ca man. Kon noonee nag la waa këram taxawee, muy waa këram, muy ak njabootam, ay doomam ak ay sëtam ak ay taalibeem. Kon nag fu waay toll, fu waay nekk di ñu dégg, nga xam ne daal sëñ Amdi Fall Modou Mbenda nee na lu waay nekk na ko baax ñëw ci liggéey bii ñu liggéey sëñ Tuubaa, ndax murit nag ndigal doo nga lay jëfe nag. Waaw, ku di maçon am nga fi wàll, ku menuisier coffreur am na fi wàll, ba ci sax métallique wala ba sax ferrailleur, Képp koo xam ba ci koo xam mën a am nga kàttan nag, sa indi sa alal indil ko sëñ bi sax mate na ko. Kon sëñ bi daal mi ngi woo ñëpp. Kon nag noo ngi leen di jéggulu, di leen balu àq, di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Ok mbokk yi, gis ngeen kon liggéey baa ngi noonu. Li ko tax a jóg mooy daara ak jàkk joo xamante ne bii Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko sant ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Jëmb. Su ko defee ñu xam ne kon loolu mooy liggéey bi. Baye Fall yëpp fas yéene nag feek liggéey bi yeggul bañ jébbale caabi ji duñ fi jóge. Loolu mooy ndigal li nga xam ne Serigne Cheikh Jëmb joxe na ko. Incha Allah xam naa ñàkkul seen site internet cheikhibra.fall.com dañ leen ko toppal ba kër ñuy jébbale caabi ji. Lépp loo xam ne ruusa na fi rek, incha Allah di ngeen ko mën a topp ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di leen jaajëfal bu baax a baax nag, di jaajëfal baax Serigne Fallou Fall moom Serigne Aliou Fall Mboor bi nga xam ne liggéey bu tedd bi ci loxoom la ko Yàlla jaarale, mën a yaatal liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di jaajëfal baax mboolem équipe bi nga xamante ne bii ñoom laa àndal liggéey bi, di sant bu baax tey ñaan suñu borom defal ñu gërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
2 mètres.